Allahu akbar.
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 Allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di ndokkeel mbooleem jullit ñi ci àddina bi ci bis bii ñu am, bis bii nga xam ne ci la ñuy feete di sant ci tàggatoo goo xam ne gan gu tedd moo ñëw bay dem, muy weeru koor wu tedd wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mbooloo moo gis Yàlla jox na leen bis bu ñuy feetoo, mu ne ñun nag sunu feete ngi nii. Feetu tey jii ak jot tabaski dañoo bokk ci li Yàlla gënale yonent bi ci kaw yonent yi ci des. Moo tax mu defoon ko sunnatu mu akkadatu. Bokk na ci firi sunnatu mu akkadatu la ca gën a gàtt, lépp loo baaxoo gis yonent bi mu di ko def te ba muy làqu bàyyiwu ko, loolu mën nga koo dugal ci sunnatu mu akkadatu. Feet gii ñu am tey ci loolu yi la dugg. Koor nag bu ko jullit bi defee ba noppi, xam ngeen ne koor ga du daal di egg fa suñ boroom, dafay am fu mu aju taxaw fa, am lu muy xaar lu ko puus mu jàll. Loolee di ko puus mu jàll moo tudd zakatul fitre. Ab dund lay doon ci li réew mi baaxoo, moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam mboq la. Ki ko génnewul koorom nga day am fu mu taxaw, du egg ca sun borom. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku njaboot di kilifa na nga ko génne ni ko yonent bi waxe, te génneel ko sag njaboot. Taamu nañ nag génne ko balaa bisu julli gi, ndax lislaam diiney bokk la ak dimbalante. Dañoo bëgg nga génne ko balaa bisu julli gi ngir ki néew doole, bu bisu julli gaa bu ñépp di feetu mu am lu mu feetoo. Waaye doo bàyyi ba taal sa kër gis kuy fëgg di ñaan lu mu xéewloo, te ngeen di ay jullit te waroon koo jox lu mu xéewloo. 2 kilo du ko weesu, eggu ca, waaye du ko weesu ci ceeb wala dugub wala mboq wala nga joxe njëgg. Diiney lislaam diiney dimbalante la. Koor gi nag li ñu ci sun borom dël dafa waxoon ne faratal naa ci yéen koor, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon taqwallahi mu di ragal Yàlla mooy bopp yoonu koor. 10 weer ak yaar mooy atu jullit bi, 11 ni nga ko war a dunde moom la la sun boroom di jàngal nga di ci tàggatu ci weeru koor. Kon day mel ni li tubaab di wax entraînement, dañ doon entraînement ci weer wi ngir nag jongante bi ci 11 weer yii ñu jëm la. Lii nu jàngoon ci weer wi moom lañ war a tari ci 11 weer yii ñëw, moo di ragal Yàlla.
Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn di xëccoo di jéem a wane ay karaama ci lu àndut ak ragal Yàlla. Nee na ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy kéemaan, mooy karaama. Kon nag tey jii jot nañ jeexitalu koor gi, te ñun ñépp ni ñu ko xamee, warteefu sakaatul fitri. Yonent bi daan dénk boppam, di ko dénk mbooloo mi it, ragal Yàlla googi mu wax. Mu ne nag na ngeen xam ne dund gii ñu nekk, àddina sii ñu nekk, barabub jaayante la, barabub xeex ak bakkan la. Mu ne ci Alxuraan moom sunu Boroom, ñi nga xam ne jaayante nañu, xare nañ ak seen bakkan ngir jëm ci Yàlla, dinaa leen ubbil ay yoon yi jëm ci man Yàlla, ndax man Yàlla kat damay ànd ak ñi nga xam ne dañuy sellal di rafetal. Xam leen yéen seen mbokk jullit ñi ne yoonub jullit bi jëm ci Yàlla, la koy eggale mooy mu ragal Yàlla. Yonent bi nee na nanu ragal Yàlla mu tedd mi, mu màgg mi, nañuy fuglanteeg moom te ñuy jëf-jëf yu baax, waaye tamit di moytu li muy tere. Nee na ci loolu kat texeg àddina ak àllaaxira ci la nekk. Sunu Boroom wax na ci téereem bu tedd bi ne: man day dénkoon naa man Yàlla ña nga xam ne joxoon naa leen téere te ñu jiitu leen fi woon, yéen jullit ñi, waaye tamit waxaat naa leen ko yéen jullit ñi. Wax ja mooy ragal leen Yàlla, ndax bépp xam-xam, gépp yeewute guy jariñe, bopp ba moo di ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo dajale mbooleem yiw yi, ragal Yàlla moo dajale mbooleem xéewal yi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman tahullu bihima bayni wa bayna kulli shaqiyin wa mahramin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman tadxuluni bihima fi qalbi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa fi qulubi xulafaahi al-arbaati wa fi qulubi baqiyaati asharati al-mubashshara bil janna wa fi qulubi jamihi sahabati wa fi qulubi ahlil bayti jamian wa fi qulubi awliyaahi wal ulamaahi wa shuhadaahi wa salihina wa fi qulubi almalaikati wal anbiyaahi wal mursalina wa tasrifuni bihima an kulli ma la yaliqu wa an kulli ma la yanfahu wa taj'aluni bihima mushtahilan bima yanbaghi ila wafati. Amin bijahi alazim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim liyaghfir lana wa lakum wa li sa'iril mu'minina. Amin. Barki Sëñ Béthio.